Futurs Médias, Cheikh Tidiane Diagne féete ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine gi. Passepartout mi ngi ci wet ba ak Ndoye Bane. Tey ji nag xalas am na gannaaw Ndoye Bane, tey moom maa koy présenté.
Non, yaa ñuy dalal wala ñoo lay dalal?
Fu mu toll nii maa leen dalal.
Ma yaa ñu dalal.
Maa leen dalal tey.
Way, yaa ñuy dalal de.
Voilà, donc comme Abba dafa tardé.
Waaw.
Donc je prends le relais.
Waaw, ah mais oui.
Waaye tey moom bu ngeen ma ñamee dootoo leen ma bàyyi. Maa la wax lii.
Kan mooy Tasiru tey? Man maay Tasiru de.
Yow yaay Tasiru, yaa Kale
Kay mooy Malala.
Malala ngi nii.
Waa kay ma nga doon. Waaw, tey ban.
Aba foofu ne nga ni.
Aba ma nga ci yoon, xam naa taw lee ko jàpp.
Taw, waaw, taw.
Waaw, xam naa fi ci kanam dana ñëw jël relais bi.
xam naa Dinañ jokkoo ak moom direct, xam naa.
Voilà, donc Ban, démb nag jotuma woon liggéey, mais am na benn histoire bu ma jotoon a dégg, affaire benn jigéen bu ñu xarafal ak yooyu nu ñu mel.
Voilà.
Waaw, affaire bi compliqué woon trop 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 trop. Dafa mel ni dafa am ay développement tey.
Waaw, bi mooy xale bu jigéen bi nga xam ni moom xale bi am ñaari papa.
Ñaari papa.
Boobu leen doon développé démb. Xam naa ne léegi nii dinañ ci ñëwaat léegi ak Passepartout.
Passepartout,
Parce que am nañ ci ay avancement yu bari, mais ba léegi affaire bi dafa càng, maanaam ba léegi waa kër ñi doon wax démb, seen waa kër ñoom ñooy wax. Xale bu jigéen ba defe naa sa waay jokkoon ak moom.
Waaw, jokkoon nañ démb. Yow d'ailleurs li ñuy jot a dégg sax moo jàll noonu. Mais après xam nga moom ci biir wax ci dafa waxoon ne doom ji feebarul. Fekk effectivement doom ji dafa feebar. Léegi bi ñu jëlee dossier médical xale bi nag yónnee ko ko comme preuve. Ci lañ bloqué.
Ci lañ bokk.
Moom xale bu jigéen bi.
Ah.
Voilà, léegi nuyoo la.
Loolu après dinañ ci ñëw.
Waaw.
Bu ñu attaqué dossier bi. Waaw, ñu nuyu ñëpp rek, di nuyu auditeur RFM yëpp. Diagne. Waaw, dalal ak jàmm.
Waaw, jërëjëf, man day.
Di nuyu inspecteur.
En tout cas je prends du plaisir daal toog waxtaan ak yéen.
Ah waaw,
parce que dama leen di suivre de temps à autre.
Waaw.
Gis ni léeg-léeg ay histoire yi nga xamante ni da ngay ne ndax lii am na Sénégal. Man loolu ma jaaxal man.
Jaajëf. Waaw Diagne, ñi ngi ko ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp Sénégalais yi, di leen nuyu, di leen dalal jàmm, di la dalal jàmm yow tam.
Merci.
Di wax Aba mooy est-ce que jàmm ak salaam. Xam naa léegi nii rek su Laay Jóob dina ko woo mu dugg en direct. Xam nga Aba.
Non, Aba tey du fi wax.
Mu defee ñàkk.
Tey du fi wax, nañ ñëw rek respecté heure am. Tey maa fi toog, maay diriger.
Voilà.
Voilà.
Te su ñëwul sax nga def émission.
Ma nga noonu, ñu on est passe partout.
Di ñaanal ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Sénégal gépp yàlla na am jàmm, ñiy déglu ñëpp yàlla nañu am jàmm. Waaw, ñëpp daal yàlla nañu am jàmm. Ginnaaw Aba nekk fi, ñaanu démb gi rek laay joxeyaat ba pour bañ indiwaat beneen ñaan. Ñaan gi mooy nit chaque jour damay joxe ak ñaan pour nit ñi moytu loolu. Démb dama ne woon nit ku baax du tooñ.
Dëgg la.
Tooñ baaxul. Ak ku mu mënti tooñ, foo ak tooñ fu mu mënti jógee. Tooñ baaxul. Sunu borom bëggul kuy tooñ.
Tooñ du gàllaaj.
Su la nit tooñee sax nga jéggal ko te yàlla tax, sunu borom fayul la.
Dëgg la.
Tooñ baaxul ak ku mu mënti tooñ ak tooñ gi fu mu mënti jógee. Bi ci gën a dangereux nag mooy ngay tooñ ku la xamul. Ngay tooñ ku la xamul. Ngay tooñ ma day daam Cheikh Tidiane neexu la, xamoo ko.
Nga yàq der.
Musulaa gis. Nga nekk Angleterre, nga nekk France, nga nekk Allemagne, nga nekk fenn rek.
Wala nga nekk ci biir réew mi sax.
Wala nga nekk sax ci biir réew mi. Jàpp Cheikh Tidiane. Pour di ko wax yu bon, moo xam réseaux sociaux yi la, moo xam seen bopp koñ la, moo xam ci rajo yi la, nga xam nga loolu tooñ la.
Waaw, loolu tooñ la.
Voilà, yooyu nag moo bari ci réew mi.
Dëgg la.
Donc képp ko xam da nga cee ne rek, yàlla na la ci yàlla jëlee. Yàlla nañ ci yàlla jëlee.
Nattu la, nattu la.
Waaye kuy tooñ doo noppalu. Waaye kuy fayit doo noppalu.
Nattu la.
Voilà, ñii nga xam ne dañ leen di tooñ tamit ni ñuy jéggale rek te yàlla tax.
Effectivement.
Ndax soo jéggalee sunu borom fajal la.
Dëgg la.
Te fajum sunu borom moom yàlla moom doy na waar. Waaw, kon boog nit ku baax day moytu ak tooñ.
Waa kay ban yaakaar naa ni dañuy daal di jublu suñu premier numéro xalas.
Ku baax day moytu. Waaw.
Waaye sànq am na lu ma si jot a dégg, lii moom yéeme na moom.
Bala ñuy ñëw ci kaaw démb bi, dañuy ñëw ci benn femme boo xam ni dañ ko def xarafaloon. Xarafal ba nag Léegi la xarafal gi def naa daf koo topp.
Loolu mooy am ci réew mi ba tey. Ak liñ ci sensibiliser nii ñëpp.
Xarafal bi da ko mujjee topp ba finalement fi mu nekk nii mag la. Mais da koy jur ay infection yu méttee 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 méttee.
Oh là là.
Affaire yu garaaw sax.
Bon, jot na ci def ay démarches yu baree baree bare bare nag, mais ba léegi dafa aboutirul.
Ndax ma ngay traité wu?
Waaw, ma ngay traité wu. Mi ngi traité wu, am na ñu ko booleel daal, mais fi mu ne nii ba léegi daa sotteegul.
Déglu ko.
Ñu déglu ko pour ñu ko mën a dimbali.
Acca bismillah.
Daal mi ngi amoon bi ma nekkee seconde, si lañ ma yóbbu Gambie maag sama beneen rakk. Après ñu kii ñu foofu noonu pour excision la woon daal. Bi ma demee toog, mère bi dafa yaakaaroon que dañ may yokk, ndax boobu kii laa woon, demoon naa ba nekk disquette, dafa yaakaaroon dañ may yokk. Moom bi mu ñëwee excision mu dafa ñëw dagg sama ba gaañ ma sax, dagg ko ba xoos ko, ma yuuxu ba am deret bu génn. Après ma dee ko ma mère bi ñu làkkante, mère bi jàpp gémmiñ gi, mu ne ko dafa ne pour na ma xarafal, pas pour na ma yokk. Mère bi ne moom comprendre doon parce que Moom comme que ni ma toll dafa yàgg, dañ maa am jëkkër, sama jëkkër mënul àgg si man parce que damaa xat, moo tax mu yokk ma. Léegi ñu ne ma naa toogaat ak métit bi encore, ma toogaat. Après si la daggee, ma jóg ànd ak métit bu métti sax boo xam ne damaa dëgër rek, mais mënoon naa faa xam wala ma dee fa, ndax deret bu sotteeku keroog mu juddoo sama ndey sama baay mosuma ko gis. Léegi biñ demee def lépp, ma ne sama maam mère bi gaañ na ma de. Mu ne ma noppi léegi mu wër affaire yooyu noonu. Léegi bi ma ñibbisee wax naa ko sama yaay ne ko man gaañ nañ ma. Mu ne ma man est-ce que du ngeen ma yóbbu hôpital ngeen xool? Mu ne ma lii bu ñu demee hôpital police da si am yoon, ndax dañ ko aay si dëkk bi. Ma ne ko police da si am yoon? Mu ne ma waa. Keroog laa si gëj a wax, mais ba léegi depuis 10 ans maa ngi dund ak métit bu métti métti métti. Affaire yi dama si jaar jële si infection. Man daal li ma bëggoon mooy suñ ma mënee jàppale, parce que fan yee passé sax am na fu ma ko waxoon ci benn genre droit de l'homme yooyu, comme ni ko Ndoye Bane di waxee rek, mais ñoom li leen intéressé mooy ay dem jàpp sama yaay ak dem jàpp mère ba yooyu, ñoom loolu lañ mën. Mais biñ demee ba affaire yi xuus ba commencé am benn médecin sax bu ma si commencé woon jàppale, mais daf ma bindoon benn analyse te man yoruma woon xaalis, ndax man instant damaa nekk stage ci benn structure, yoruma xaalis bu ma fajoo ak affaire yooyu noonu, ndax ñëpp xam nañ fee stage nu mu demee, parfois ñu fay, parfois duñ la fay. Léegi mu bindal ma kooku, wax dëgg Yàlla damaa dem mu seet ma si gratuit, ndax droit de l'homme moo ñu booleel. Mu bindalee ordonnance bi, mu bindalee ordonnance bi ba léegi nii mënuma fexe ba dem def analyse yooyu, ndax yoruma lu ma ko defee. Mais bi ma waatee waa droit de l'homme yooyu wax leen, ñoom dañ ma ne ñoom occupé wuñ maanaam aspect pécuniaire bi daal, ñoom boole ma ak nit, ñoom si loolu lañ mën a yem. Man nag dama leen dama yaakaar comme que da ngeen ne woon cas bi da ngeen koy jël, bi nga xatee da ngeen koy def prise en charge personnelle, comme que prise en charge ngeen wax, prise en charge day mot. Ñu ne ñoom occupé wuñu aspect financier bi daal. Ma ne waa d'accord. Man nag keroog laa leen gëj kii, te ñoom cas bi bi ma demee bokk si benn groupe, dañoo ne waa ba waa Sénégal yëpp yëg ko ne waa l'anonymat qui a été excisé va être pris en charge, ba ñëpp kontaan. Mais à la fin noonu la demee, waxaatuma si dara nag. Léegi daal man dama doon ñaan ndimbal pour sama infection yi, ak su fekkee ci am na tamit waaye defal Yàlla bi nga xam ne mun na maa jàppale pour ñu réparer ma, andilaat ma liñ dindi woon, ma nekkat ci jàmm, sentir jigéen.
Waa Baan man daay ay mutilation génitale.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Si ay zone de guerre laa ko doon dégg. Sénégal nag wax nañ ci ba sonn.
Ah, mais doy na waar am ba.
Mais kii maanaam dafa weesu xarafal si lu ma dégg.
Waaw, weesu na ko, weesu na ko, weesu na ko. C'est que yi mel nii nit ñi tere nañ ko, mais ba léegi mi ngi am ci yenn, am na yenn zone yu muy am fii ci réew mi. Waaw, mais daal na ko nit ñi moytu. Parce que xam nga kii ndaw si am na lu ko metti trop trop trop. Dañoo changé voix bi. Mais soo déglu woon yeneen, am na ci yu bari sax dañ koo génne.
Effectivement.
Parce que moom dafa wax affaire bi ni mu koy dundee.
Maa ngi dégg ni ñu koy censuré.
Affaire non, liñ ci dagg sax bari na. Parce que dafa wax affaire bi ni mu koy dundee. Soo déglu woon affaire bi ni mu koy dundee moo gën a garaaw loolu, kenn mënu ko teg ci rajo.
Waaw, rajo dafa am li nga xam ne
Surtout boo dégloo ci fin bi, wax na lu am solo, mooy elle se sent plus femme. C'est-à-dire xam nga am nañu par exemple culture souvent jigéen ñu maye ko jëkkër mënul egg ci moom, ñu yóbbu ko ñu yokk ko. Maintenant moom dafa da cee dund ñaar, mooy dafa dem kay jaawale xarafal bi ak yokk bi.
Maanaam yokk awra bi. muy leer.
Yokk ko Waaw, léegi bi mu ko yokkee nag, ñu ne ko da nga juum, ci même instant bi mu xarafal ko. Donc mu nekk ñaari métit.
ñaari Douleur, ñaari douleur.
Waaw, ñaari douleur. Léegi nag moom dafay wut ku ko dimbali. Bon, ñii borom xam-xam yi ñi ngi déglu, bonne volonté yaa ngi déglu aussi.
Bon ak
Amoon nañ ci benn cas, mooy xale bu demoon vacances te mu amoon infection yu métti ya. Madame Bokoum bu nekk Thiès jëloon na ko en charge. Dama xamul na ndax ñaari cas yi c'est similaire ou pas. Mais mu ñuy dégg, bu dee am na ci kii daal, mu jéem ko jàppale.
ñu contacté Ñu boole koog moom.
Ñu boole koog moom.
Te en général yi mel nii, kenn ki mooy wax, mais ñi koy dund ci réew mi
bari.
Bëri Nañu.
bari nañu. Mais xam nga Sénégal dafa doon dëkk boo xam ni pour ñu wax problème la, dañuy najoog seen mitit di ko najoog moom ba ñu xëy suba ñu ni dee nañ.
Kersa kersa geeg
Mais soxla wala problème mook ay yére ñoo yam. Il faut nga weer ko.
Il faut nga koy wax, parce que ni ma ko waxee nii, xëy na il peut y avoir kenn ku nga xamante ni dana ko dégg, war ko see mën a jàppale aussi, c'est possible.
C'est ça.
Parce que aussi dafa mel ni mbir la bi nga xam ne dañ ko forcer, parce que apparemment ba mu ko doon def aussi xaw na doon mag tuuti, xale la woon, je veux dire.
Effectivement.
C'est ça.
Xale la woon.
C'est ça, c'est ça. Non, dañuy dàq Aba.
Ah, ma nga noonu.
Non, sëy non, Aba dañ koy dàq.
Man daal yaakaar naa ne Waaw, mi ngi noonu, dootu fi waxati.
Laay Jóob nee na ñu foo dàq Aba. Non, mais yow xam nga ma.
Man dañ maa war a di des ko.
Sama waaj naka Coupe d'Afrique ba?
Neexoon cey sama waay. Am na nag ma dee woon xam lox ko bi ñëw baan.
Non, mais waxal gars yi nag.
Ah.
Saa waay, chaque match ma woo ko ni ko.
Ma jox ko
Ne score bi lii la.
Chaque match, su match bi desee 2 jours, ma woo ko ne Cheikh Tidiane.
Score bi lii la.
Sénégal lii lay dóor.
Xanaa fàtte maa doon jël score yi nag.
Ah, mais final bi daal am na lu ci laxasu.
Waaw, final bi moom.
Bitu boobu moom bitu dëmm la.
Ah.
Bitu dëmm la. Xoola, maa nga woon stade ba, gis nga bit bi ba mu duggee.
Waaw.
Stade ba toog nañ quelques secondes, Algérie soog a jubilé.
Waaw, loolu
Pour te dire que bit bi daf mel ni dañ ko jël détourné ko.
Doy na waar.
Waaw.
Cheikh Tidiane, suñu ñëwee ci cas bi nga xam ne nag moom lañ doon traité démb te Sénégalais yi baree baree bare di ko Di ko xaar.
Di ko xaar.
Ñu jël Aba ci ligne bi. Salaamaaleykum, my boy.
Waaw, mais Bane.
My boy, foo fanaan?
Mais Bane, gis nga nag, lii war nañ koo xalaat.
Waaw, lu sunu reporter bi nekk ci terrain bi ak taw bu bari bi di Aba, tali bi nu mu mel?
Ma ni Bane, lii war na, ma ni Bane.
Waaw, sunu reporter bu bees bi.
Lii war nañ koo xalaat.
Ah, ginnaaw li Waaw.
Xam ni bu tawee. Bu tawee kenn du dem.
Waaw.
Loolu moom war nañ koo xalaat.
Waaw, ginnaaw Aba Show da doxul, émission musicale bu bees bi ñu la jox doxul, léegi reporter nga sur le terrain. Aba, terrain bi lu fa am?
Waaye terrain bi Bane mu ngi nii rek, daa bëri ndox Bane bi fi mu toll nii ñu ngi ci autoroute ci Gueule Tapée.
Yaa ngi ci pëccëxoo bi.
Ñu ngi nii, donc fii mu ngi bëri ndox, ndox, ndox bu bëree bëri bëri.
Waaw.
Donc loolu daal lañ ci amoon quoi.
Waaw, comme daal yow ndox mi maam Yàlla mi mu wàcce tey ji neexu la.
Li loolu.
Aba.
Waaw.
Waaw, baax na, mën ngeen a yeggal, maa ngi nii di yegg.
Waaw, mais yow xanaa doma daa nga ndekkee?
Dama daa kay ki ko déggee gi moom toog. Mais daaw, mais gis nga Bane.
Waaw.
Neel paas mu moytu ñeex mi ni.
Aba daw na, daw na. Waaw, ma nga noonu, xam naa ñàkkoon dina ñëw parce que xam nga Dakar moom en général bu tawee quand même da ngay am problème pour bouger. Donc ñu si bëri sax dañuy préférer souvent garer seen i oto, ñëw ndànk. Donc du coup mooy loolu.
C'est ça.
Voilà, kon baan yaakaar naa dañuy daal di jublu ci beneen xalaas bi wala.
Xalaas bi mooy comme ñu def rappel.
Passepartout.
Passepartout.
Waaw.
Defar rappel li xew, li xewoon démb.
Waaw, rappel bi mooy ci lu gaaw, dafa am benn waay doon génn ak xale bu jigéen. Bi ñu génn ñoom ñaar, ñu dem ba benn moment, xale bi ñëw ne ko dafa ëmb. Mais dafa yàq biir bi, ci li waa ji wax. Mu ne ko mais day yàq biir bi. Waa ji nee na mu jàpp ne yàq na biir ba ñoom ñaar gisanteetuñu. Ñu dem quelques mois après, xaritu waa ji dajeeg xale bu jigéen bi ci tali bi. Mu gis ne effectivement mi ngi ëmbam.
Kon yàqu ko.
Kon yàqu ko. Mu ñëwaat wax ko waa ji. Bi mu ko waxee waa ji nag, waa ji dem gis xale bu jigéen fekk mi ngi ëmb. Xale bu ne ko yàqu ma ko, mais ëmb bi du sa ëmb.
Loolu mooy lan?
Keneen moo ko ëmbal, muy benn sapeur. Ñu dem ba xale bi wasin, sapeur ba dem ngénte. Bi mu ngéntee ba pare, ba xale bi judd ba am 7 mois, mu bootaat xale bi encore. Ñëwaat ci waa ji.
Ca xaritu waa ji.
Ca xaritu waa ji. Ne ko kat maa ngi jéggalu, mais doom ji sa doomu xarit bi la.
Ku jigéen ki wér na moom.
Waaw, léegi nag xarit ba tamit woowaat waa ji. Waa ji ñëw jéggal ko, récupérer doom ji, yóbbu seen kër.
Yóbbu seen kër.
Waa ji nangu loolu.
Waaw, ci 6 mois.
Te moom lañ ko.
Ci 6 mois boobu xale baa nga am 6 mois.
Xale bi am na 6 mois, sapeur ba ngénte na ko.
Sapeur bi tamit nangu ñu jël doomam mu féetale ko ci
Non, xam nga ndaw si ca début waxtaan bi, ci bi ñu tegee élément bi démb, dañ ne ñaari far laa amoon. Wax na ko démb.
Te xamul ko ci ëmbal kon finalement.
Sapeur bi ak civil bi. Léegi nag civil bi la ko njëkk a jiiñ.
Jiiñ, dem ba ci biir ne dootul civil ne sapeur bi la.
Dem ba ci biir Sapeur ba ngénte. Léegi bi sapeur bi ngéntee nag ba pare ba Am 6 mois.
Affaire am 6 mois. Mu dellu ne civil ba la.
Voilà, civil bi la. Léegi civil bi nag daal di gis xale bi niroog moom. Bi mu gisee xale bi ni niroog moom, mu daal di koy, nu mu tuddati, mu daal di koy jël yóbbu ko seen kër. Bi mu ko yóbboo seen kër, seen waa kër jàppale ko ci et tout, jàppale ko ci, jàppale ko ci ba xale bi des ca kër ga. Civil bi téye na xale bi pendant 5 ans xaw ma 6 ans.
Presque 6 ans, xale bi le 15 bi la am 6 ans.
Voilà, yóbbu ko mu xale bi di jàng ci jardin, xale bi di jàng. Léegi dama bëgg xam, Cheikh Tidiane, topp si waa ji ak xale bi.
Ndur nañ de.
Ak sapeur bi ak xale bi, kan moo ci jur xale bi?
Civil bi la gën a ndur.
Waaw.
Mooy waa ji suuf.
Voilà, parce que xam nga wax day leer, yii nii kenn mënu ko publier fenn.
Non mais et puis débat bi sax, débat bi du ku ko jur ko jurul de.
Jarul
Non.
Xale bu jigéen ci boppam weddiwul ni kii moo jur xale bi.
C'est que
Waaw, kon lu tax xale bu jigéen bi taamu sapeur bi jiiñ ko ci?
Déedéet, loolu mooy problème. Pour man Pour man xeex la, pour man xeex la, pour man day xeex.
Question baa ngi foofu nag.
Day xeex ak civil bi.
Day xeex ak civil bi, mais lii nii aajuwul test ADN parce que lii nii suñu génnee photo civil bi ak xale bi, photocopie la.
Leer na nañ. Di moom kiif kiif.
Teg teg teg.
Kiif kiif, benn
Teg. Daf mel ni tax juru ko, rakam la. Daf mel ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ci wax kay mi nga naan soo gisee paxam.
Civil bi mënut a rëcc.
Voilà, si man Ak ni ma xamee homme de tenue, Sapeur bi ku ko wanoon photo bii mu jël doom ji delloo ko.
Mënut a rëcc.
Sapeur bi ku ko won photo bii mu jël doom ji delloo ko.
Mais baan
waaye tamit.
Waaw.
Nañ déglu élément ba pare.
Déglu, déglul.
Femme bi.
Waaw, papa femme bi déglu nañ ko. Léegi papa
Papa ji dañuy déglu.
Toog foofu, ma delluwaat seen dëkk, ànd fa man ak sama yaay ak sama benn ko xarit gendarme. Ñu ñëw toog, ñu wax foofu wax dëgg bi yëpp. Ma expliqué leen lu tax man ñëw ma fi ngénte, parce que xale bu jigéen bi daf ma ne woon ëmb bi moomuloo ko. Te man loolu ba ma ko waxee ci laa dégagé sama responsabilité. Mais moom moo toog ba ñëw andilaatal ma sama doom, te ba ma andilee sama doom sànniwuma xale bi, dama ko jël téye, malgré que ne métti na, ngénte wu ma ko. Te xam nga lépp man maa, waaw, li ci métti lépp man maa ko daj. Waaw, ma affronté loolu samay waajur ak lépp, ñoom tamit ñu muñal ma daal. Waa kër gi foofu ñu ne ma léegi da ngay dem ci yoon, parce que affaire bi daal ñun mënuñu koo lijjanti ak yooyu noonu. Ndaxte kee yor na kayitu xale bi, yow tamit yor nga kayitu xale bi. Léegi man ñoom duñ ko mën a lijjanti. Ma ne grave, ma dem tribunal Thiès, dem naa tribunal Thiès, déposé naa foofu sama plainte ci bureau procureur ba ñu envoyé ko ci kiiw brigade Ngoundiane bi. Waaw, mais comme que ñoom secteur Notto Diobass bi lañ bokk, léegi dossier bi dañ ko delloowaat tribunal pour que juste mu ñu envoyé ko Notto Diobass, comme ça yoon mën a def liggéeyam. Waaw, sama doom laa bëgg a récupérer depuis le 25 juin ba léegi xale bi gisuma ko, dégguma ko, xaw ma ci lan la nekk.
Léegi xale bu jigéen bi anam?
Xale bu jigéen mi ngi fii Dakar, mi ngi fii Soprim seen kër. Ñibbisi na, mi ngi fii Dakar.
Moom dafa am jëkkër wala?
Amul jëkkër fu mu toll nii, amul jëkkër, nekkul ci buum. Waaw, mais mi ngi fii. Bu man su ma ko plainte fii mu daw seen dëkk, xam nga su ma demee seen dëkk plainte ko foofu mu daw ñibbisi fii nii Dakar. Ça fait plus de 10 fois yi ma dem Thiès diggante mois de septembre bi ak mois d' octobre bi nii. Xale bu jigéen mi ngi tudd Seynabou Thiaw. Papa mu ngi tudd Ibrahima Thiaw, dëkk Ngoundiane Mbousnakh. Aate ñu quoi waajee tamit ki ñuy gëmloo ne moom moo jur xale bi te juru ko. Moom it ñu toog ñu woo ko mu ñëw toog mu xam fan la dëgg bi féetee, ndaxte lii buñ ko lijjantiwul tey ëllëg problème bi dina ñëwaat, parce que moom jàpp na loolu ba pare, te en plus moom dafa yor ay kayitu xale bi, dafa déclaré xale bi, te man tamit dama déclaré sama doom. Waaw, waajee dafa déclaré xale bi.
Kon instant yii ci ay këyit xale bi ñaari papa la yor.
Ñaari kayit la am xale bi fu mu toll nii.
Genre ci këyit ñaari papa la.
Waaw, ñaari kayit, waaw. Boo kii noonu lañ koy waxee. Noonu la amee. Ci kii bi barki démb dem naa seen dëkk. Yóbbu naa foofu convocation ci chef de quartier bi. Waxtaan naa ak moom, expliqué naa ko problème bi. Moom mu ne ma man ba ma fa jotee ñëw première fois bi déggoon na coow li, mais comme que yegg si wu ma woon ba ci moom, amul woon avis quoi, mënul woon joxe kii am. Bon, mu ne ko, mu ne ma léegi yow comme que li nga ma expliqué nii man loolu xaw ma ko ci woon, waaye demal nga def nga jaarale ko fuy dossier bi war a jaaree, mu jóge ci Notto Diobass seen commissariat bi foofu mën a yegsi ci moom. Comme ça moom mu mën a def liggéeyam daal, xale bi mën a ñibbisiwaat continuer jàngam, te école ubbi na. Fu mu toll nii moom bii moom deuxième à 2 ans laa ko dugal école. Xale bi bii mooy quatrième année normalement bu mu war a kii, mi ngi war a def sixième CI instant bi nii, parce que 3 ans la def jardin, première grande section ak moyenne section. Moom xale bu jigéen ci boppam, gis nga kayit yi ma la yónnee noonu, photocopie jugement am la. Moom moo dem ba tribunalu Pikine, fekk moom xale bu jigéen moom ci boppam amul woon ay kayit. Maa ko topp mu dem ba tribunal Pikine defar foofu jugement, xam nga defar ay kayit, dem hôpital bi mu juree booy bi, jël foofu acte de naissance bi andil ma ko, ci laa doo koy dem déclarer xale bi. Xale bi ah sama rakk bu góor laa ko tuddee.
Waaw baan.
Yaa ngi ñàkk de.
Man de damay bëgg a jaaxle, yaakaar naa ne tey laa koy door xalas te tey laa fi bari.
Yaa ngi
Ndax yi may dégg nii moom daf may perturbé.
Saa teel na de.
Waaw, mais attends, Passepartout. Man bu ma déggee waa ji na mu waxee, moo di xale bi moom wutal na ko kayit.
Yàgg na.
Jàpp naa ne que xale bi ka njëkk a ngénte di sapeur bi war na ko wutal kayit, def déclaration.
Ba tudd ko.
Ñaareel ba moo di ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di foofu waa ji daanele, parce que maa ngi koy dégg léegi-léegi muy wax mooy tur bi. Waa ci ko ngénte ñàkkul ni jox na ko tur.
Bu baax.
Papam bi di civil bi aussi ñàkkul ni jox na ko tur. Kon xale bi nan la ñuy def finalement? Xale bi dañuy sànq.
Xale bi am na ñaari tur démb, loolu laa daanele. Xale bi lañ nekk.
Ba boo ko nee Mamadou mu wuyu, boo ko nee Salif mu wuyu.
Waaw, xale bi Njaga la.
Njaga ak Saliou.
Njaga la tudd ak Saliou, te ñoo ngi njort ni dégg nañ ni am na beneen turu catholique.
Waaw.
Parce que est-ce que sapeur bi du catholique?
Dama ni kooku yaa ji sikk na.
Waaw la, c'est que problème bi tamit mooy waa ji nee na moom ci boppam moo taxawu ndaw si tribunal bu Pikine ba ndaw si am yi këyit, ndax bi mu bëggee déclarer xale bi, jaba yaayu xale bi amul woon maanaam ay këyit.
Bëgg a déclarer doom tax mu def ay kayit. Xanaa xamu ni cas bi tax na magu xale bu góor bi doon wax dafa nekkoon en état. Affaire bi da koo méttee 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 ba mu am doom te am doomam jotul.
Mooy bàjjanu xale bi.
Bàjjenu xale bi ndax parce que Moo yoroon xale bi.
moo yoroon xale bi.
Mooy bàjjenu si sapeur bi quoi.
xale bi da koo Waaw, mooy bàjjenu kii doon Civil bi.
Si civil bi. Ok.
Xale bi da koo takkoon takkoon takkoon, moo ko daan toppatoo et tout, mais biñ ko jëlee xale bi ba léegi naqar boobu xale bi ñu yóbbu ko daf ko metti.
Kon si je comprends bien, xale bi nekkatu ci civil bi.
Non, nekkatu civil, ma nga ca sapeur ba. Yaay jee ko sàcc. Yow loolu dalaa rëcc.
Non, man xoolal man daal.
Loolu mooy élément bi jàll démb.
Baax na.
Yaay ji, xale bi mi ngi doon jàng. Ren la war a dugg sëyi.
Te pendant 5 ans mu nekk ci civil ba.
Yaay ji di fa ñëw, di fa ñëw, di
Le 25 juin bii la ko récupéré bii
la ko récupéré, dem ni ko.
Mais loolu mën na rey nit.
Waaw, ba pare jël ko yóbbu ko Ngunjaana.
Waaw.
Ngunjaan la ko yóbbu woon.
Ci kër papaam.
Ca kër, après mu jël ko yóbbu ko kër sapeur bi. Fi mu nii civil bi di wax xamul fa xale bi nekk. Sapeur ba jàpp na ni doomam la. Civil bi jàpp na ni doomam la. Yaaye xale bi ci boppam moo jël ko jox ko ku ko neex.
Dama ni.
Waaw.
En tout cas ci photo yi nga ma wan. Photo bi nga ma wan. Bu fekkee rek ci loolu la ñuy jugé. Xale beeg civil bi kiif kiif.
Benn lañu.
Ay photo, déglu déglu déglul ba léegi, mais am na boori dëkku séeréer yi nekk fële ca booru Thiès. Am lu garaaw am na fa, mu problème mu affaire caste yi nii. Une femme caste boo xam ni dafa faatu. Ñu ni kenn du ko suul ci armeel yi.
Ah déet.
Une femme caste bu faatu, ñu ni kenn du ko suul ci armeel yi. Ba sous préfet xaw ma préfet moo ci mujj dugal loxoom. Préfet bu Nootu Jobaas moo sous préfet bu Nootu Jobaas moo ci dugal loxoom.
Parce que dafa caste.
Waaw.
Dañ jàpp ni peut-être que lii la wala lii la. Kon fii war fee mën a war fee mën a Waaw, non, xam naa fa ngay waxee.
damay bañ a wax, damay bañ a moo tax ma yem ci dafa caste.
Voilà, C'est n'importe quoi.
Déglu lii.
Moom ba mu ñëwee ba andil ma xale bi, dama ko laaj, ma ne ko: "Yow, xale bi kan nga ko tuddee?" Xam nga, mu ne ma: "Non, xale bi laa ko tuddee." Ma ne ko: "Man sama doom santuma la pour nga tuddee ko keneen ak keneen. Parce que yaa ngi dégg, man sama doom man maa ko tuddee, sama rakk laa ko tuddee." Parce que loolu dañ ci waxoon sax avant sax moom moo am doom. Mës na toog laaj ma, mu ne ma: "Yow tey boo amoon doom tey, ah, kan nga ko bëgg a tuddee?" Ma wax ko. Waaw, xale bi dama ko wutal tur noonu, mais defuma ay cérémonie ngénte ak yooyu, mais rayal naa ko xar. Lépp lu ci war pour xale nii nii ci sa doomu bopp, man def naa ko. Xale bi lu ma ko rayal ci ay xar ëpp na cinq xar sax. Xam nga, man comme pour ma wax la rek, man xale bi lépp lu ci war dama ko mës a def A ba Z. Musuma ci xaar kenn wala moom musuma ko cay xaar. Xale bi rayal naa ko xar, def naa, parce que wax na ma tudd nañ ko ba pare. Xam nga, waxoon na ma loolu ba pare, mais man tur boobu noonu mënu ma ko accepter parce que man tuddeewu ma ko sama doom. Mais xale bi man maa ko jox tur boobu noonu, moom laa ko déclaré, sama rakk laa ko tuddee, te li ci war def naa ko, rayal naa ko xar, def naa li ci war. Léegi moom li muy def, li mu def nii, fekk da ko prémédité woon bu yàgg. Ba ma ñëwee laaj ko ne ko: "Yow, kan moo ngénte bi, nu mu demee?" Dafa ne ma: "Ngénte bi man maa defal lépp sama bopp, kenn jàppale wu ma. Kayit yi mi ngi noonu, kayitu xale bi mi ngi nii, moom ci boppam moo ma ko jox." Kooku daawul gëj suñu kër, guddi ak bëccëg mi ngi suñu biir kër, xale bu jigéen bi. May jël di mu ñëw andil ma doom joo xam ne dafa am 7 mois, ma jël xale boobu noonu ñëw, maa ngi koy andi suñu kër. Xool ndax xel nangu na loolu noonu. Taxaw ne ma: "Baal ma àq." Ma ne ko: "Baal naa la." Sama copain mën naa la jox numéro am, li ma la wax nii moom foofu lay jaaraat waxaat la ko. Amul lenn lu ma ciy fen dara, parce que lii wax ji dafay dem ba ci kanamu justice incha Allah. Te su ma taxawee foofu, li am rek laay wax. Sama copain boobu moo ne ma: "Demal ngeen seen kër, kii gis naa ko démb, tes naa ak moom fii ci arab yi." Ma kii dem seen kër, woo ko mu génn. Xam nga, ma ba may ñëw, ki ma taseel sax ba mu ne ma: "Seynabou mi ngi ci biir néeg bi, mi ngi ci biir néeg bi." Mën naa la wax turam, Daba la tudd, seen kër la dëkkoon. Femme boobu dafa tuxu temps rek. Kooku ci boppam moo ne ma mi ngi ci biir. Ma ñëw fekk ko, fëgg: "Salaamaaleykum, ana Seynabou?" Mu ne mi ngi nii. Ma génnee ko, mu ne ko: "Kaay, dama la soxla." Mu génn, ñu dem seen koñ, ci beneen koñ bi foofu noonu. Ma taxaw ne ko: "Mais yow, li nga def noo ko mënee? Na nga mën a ëmb sama doom ba pare di ma dawloo, di ma laaxatu, di ma fen naa ma damaa dem Mbuur sama benn kër mag ak yooyu noonu." Laaj ko ndax am na benn mag bu dëkk Mbuur, laajaale ko loolu. Xam nga noonu ñu taxaw, ma ne ko: "Mais lu tax ngay def lii?" Mu ne ma: "Ëmb bi yow moomuloo ko." Ma wax, mu ne ma: "Moomuloo ko." Ma laaj ko ko trois fois, ne ko: "Gis nga, su ma la xasee ba wan ginnaaw, ah, dootuma dellu si. Yaa may dégg, wax ma lu leer." Mu wax ma la même chose. Ma ne ko: "Kon mën nga dem, man ëmb bu ma moomul du ma ko xëccoo." Loolu mooy waral wax ci tase. Moom ba muy nekk ak man, mi ngi nekk ak sapeur boobu noonu, ñoom ñaar ñi ngi dund, ñu ngi nekk doon def seen ay affaire. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba mu demee ba kii na ci la ma Ci la jël waajooju noonu dem jox ko xale bi. Mais ba mu ñëwee di ma andil xale bi, dafa fen, waxuma lu leer. Seen waa kër kenn waxuma dara, ñoom ñëpp dañ maa bàyyi ci biir. Photocopie jugement am la ak extrait de naissance am, moom ci boppam moo ma ko jox pour mu dem déclarer xale bi. Te kooku lu mu la wax ak seen waa kër dañoo mànkoo fu mu toll nii, parce que dafa am loo xam ne nii dañuy bañ seen gàcce la ñuy bañ. Def nañ ba pare, mais affaire yi lépp dina leer incha allah. Xoolal, man maa ko témoigner, man maa doonoon témoin am pour moom mu mën a am kayit, moom yaay xale bi ci boppam, parce que musul am kayit. Man maa ànd ak moom ba pour témoigner ko, xam nga, pour moom mu mën a am kayit. Xale bi sama loxo la mës a nekk. Laaj ko moom fan la jëlee xale bi ba mu koy yóbbu. Suñu biir kër la ko ñëw jël si, sama benn rakk bu jigéen la fekk. Fekk man ma ñëw fii la ma fekk, ma génn, dama génn automatiquement mu buub yëre xale bi yëpp, xam nga, ak ay dàllam ak yërem yëpp dem yóbbu. Te ba muy dem, yaayam moo fi ñëw fii Dakar, mu jox ko yaayam. Xam nga, yaayam moo jël xale bi yóbbu ko Ngunjaan, seen dëkk Mbusnaak. Man ay preuve yu leer laa lay wax. Moom ci boppam moo ma jox kayitam, ma dem déclarer xale bi, def lépp. Te moom sax daf ma doon taxawu sax pour ma déclarer xale bi. Xam nga, man xale bi sama loxo la mës a nekk, musuma daw sama responsabilité benn yoon. Bu feebaree maay faj. Gis nga, hôpital Albert Royer laa ko doon yóbbu, parce que foofu la ñuy defee traitement pour asthme bi. Loolu koo ko laaj Sénégal fii den xam na ko. Dama ko jaabante ba sonn, xale bi maay faj, maa def lépp tout, musuma ko laaj 10 francs ci moom. Moom xale bi léppam man la, day jàng école, dugg na école depuis l'âge de 2 ans. Su ma kiiwee dinaa jaar seen école, ma jël foofu bulletin de scolarité mi, ma andi ko, ma photocopier ko, ma yónnee la ko nga xool. Bii mooy troisième année bii, année bii passé nii ci la doon def troisième section bi. Année bi instant bi CI la war a commencé def. Ah, dégg naa fi waajooju noonu nee na ma Seynabou jël na fi papam, ñoom ñaar am nañ fi problème ba mu yóbbu ko police, ba mu yóbbu papam police. Coow loolu nag ñoom waxuñu ci ba léegi, xam nga, te loolu bokk na ci problème bi li am tey tey nii. Maa ngi jënd couche, di def lépp lépp lu war ndey war a defal doom wala bàyyi di ko defal. Man xale bi ma sama responsabilité mosuma ko daw, dama ko mës a def, waaw, ak suñu waa kër di ma jàppale. Loolu kese la. Moom li mu la wax ni moom amul benn attention ci xale bi, amul benn toppatoo ci xale bi. Lii la ci mën te du mosu koo téye. Jël la koy def dem teg ko ci ay loxo keneen. Fu mu toll nii xale bi fi mu nekk noonu xaw ma fan la nekk. Waaw, dama bëggoon tamit nga laajaale ko moom xale bi exactement fan la nekk instant bi fu mu toll nii. Âge xale bi, succession bi, lépp mi ngi ci 3 ans, 2 ans, 4 ans, lépp mi ngi fi. Te lépp man maa doon jël di yóbbu hôpital, di dem ak a ñëw. Moom amul benn preuve bu mu la mën a génnee ci xale bi comme ay kayit nii. Moom ci boppam moo ma jox kayitu xale bi, moom moo ma déclaré. Parce que gis nga li tax ma jël kayitam moom, photocopie jugement am lii dama ko xawoon njort, parce que ba ma koy jox extrait la ma jox, ah, pour ma mën a dem déclarer xale bi. Mais dama récupérer waale photocopie jugement am, waaw, pour au cas où.
Xalaas.
Voilà.
Man daal ban.
Waaw.
Man daal lii daal ni ñu koy waxee, nopp dalooti na noonu.
Nopp dalooti na, mais gis nga suñ ko jàppalewul waa ji, xale bi lañ nar a sànq.
Mais dégg lu ma la wax, non seulement danañ sànq xale bi, mais waa ji na leen yóbbu justice.
Ma mais Porte na plainte, mais xam nga Sénégal ni muy doxee.
waa ji na leen yóbbu justice mooy yoon.
Gis nga waa ji su amul taxaw. Billaahi dinañ Voilà.
Yàlla nañu Yàlla musal ci jigéen ju bon. Parce que li ñu wax ni yëpp bëgguma juger kenn, mais dafa mel ni que ni femme bi ci boppam moom mooy ndey mbill mi.
Mais Cheikh, li grave mooy xale bi ni muy agiré.
Moom laa la wax.
Du bien que du yoon na quoi.
Maanaam na koy génnee ci Moom laa la wax.
ay parents wam. Ay parents wam Ñoo ko ci seetaan. Ay parents xale bi ñoo ko ci seetaan.
Déglu papa xale
déglu papa xale bi.
Doom yi, man ci sama jëm bopp am na fi ma tënk ak moom, ndax moom ñemewul woon ñëw sax, dafa yónnee ba mu yónnee. Mu ñëw léegi ma dàq leen, defuñu ko dara. Beneen waay ñoom la yónni ak xaritam, buñ leen yónnee ñu ñëw kër ga. Ba dem nañu ci sama kër rak bu jigg góor, foofu lañ tuddee xale bi, fu ñu tuddee mu ñëw. Bi action bi ñëwee nag laa yëg ne fa foofu lañ tuddee woon doom ji, ndax man dama leen a dàqoon ak seen bagage yépp, ma ne leen ngente du fi am dara, duñ ko fi jabaru jàmbur la. Léegi kii ba mu ñëwee fii lay doog a yëg action yi, ndax man weeru tabaski bi sax lay doog a yëg ne joxoon na keneen doom ji, foofu la ko jële indi ko kër gi. Léegi bu ñu defee noonu ma ne ko ah yow de dangaa yéex, ndax doom joo xam ne dañ ko yor 7 weer, ñu yëkkati ko yor la ko, ñu sa doom la, nga yor doom jooju, yéen ñaar yëpp erreur ngeen def.
Parce que bi mu ëmbee, daf ne ko dama koy yàq, ba ni ko yàq naa ko. Ci la xaritu waa ci boppam di dox ba dajeeg moom ak biiram. Waaja ne ko yow kat kii daf lay nax, yàqul biir bi. Waa ji damaa ci moom laaj ko, munu ko c'est parce que Yàquma ko, mais ëmb bi du sa ëmb. Ëmb keneen la, mooy sapeur boobu ñu wax ne moo ñëwoon ngénte.
Sapeur bi, waaw.
Waaw, bi mu demee ba am doom nag, ci la boot xale bi nag. Bi mu amee 7 mois mu boot ko, indiwaat ko ci xaritu waa jooju noonu, ne ko kat damaa juum, waaye doom ji sa doomu xarit bi la. Kooku woowaat xarit bi, ki la xarit bi jël ay responsabilité am, déclaré doomam. Affaire mën na jëm foo leen ko foogeewul, parce que waa ji bu defee test ADN, bu fekkee moom moo jur doom ji, yéen ñëpp di ngeen am problème.
Man du ma génne sama buntu kër. Waa ji ba mu ñëwee wax ak man, waxul ak man dara. Ba mu ñëwee ñoom ñaar la ñu toogal, woow kenn de kër gi yëpp ñu tas toog. Problème yi daanaka man ci sama jëm bopp sama yoon nekku ci. Ñu waxoon naa ko comme ñëw ngeen ba fii, demal ci yoon, lu la yoon may nga jël, lu yoon may waa ji mu jël, lu laa ko waxoon. Wax naa la papaam jël na ko, ele bi nekku fi. Wax naa ko demal ci yoon, lu la yoon may nga jël.
Papa ji moom, papa xale bu jigéen bi.
Waaw.
Moom dégagé na responsabilité yëpp yëpp yëpp.
Dégg na Ba ñu indee xale bi foofu war koo ngénte këram, da leen a dàq ba sapeur bi ñëwee ki mbokkam, waaw, da leen a dàq, feneen lañ ko ngénte.
Ba sapeur bi ñëwee.
Mais nag baan man loolu damay bañ dégagé wul. Parce que bu fekkoon ni position bu taxoon ba dàq ñi ngénte, bu ñu sàccee xale bi indi ko fa ci biir këram, du ko fa
War na ko mën a waaw, effectivement.
Waaw, mais xam
Ba pare papa ji dafa maye xale bi mu ne ci sëy ba instant bi xale bi mi ngi war a goro jàmbur.
Waaw.
Ñii seen doom ji ci li mu nekkee ñoom ñoo ko ci baax. Loolu mooy dëgg bi.
Ñoo ko ci Te gis nga man daal li may intervenir justice ak protection de l'enfance pour que ñu protéger xale bi.
Wax ji mooy-
Waaw.
Xale bi dafa war a
Parce que xale bi dañ ko jëlee ci benn cadre, yóbbuwaat ko ci benn cadre, dana perturbé xale bi la ñu mujj lor.
Mais changer environnement xale bi. Xale bi mi doon wuyoo ci turu Ndiaga Diallo.
Moom laa la xale bi la ñu mujj lor. Waaw.
Ñu jigi-jigi changer environnement 5 ans, xale bi xam mu yóbbu ko feneen.
Loolu mooy lan? Yëfu dof yooyu mooy lan?
Sapeur bi ko yor xam na ne kii doom, parce que yow mënuloo toog 25 juin bii nii nga doo gis sa doom depuis 7 mois gisuloo ko.